Aaya ji di yaa ayyuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum. Aaya la joo xam ne dafa wàcci bi nga xamee ne ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ak saxaabaam yi àndoon nañ ne dañuy dem umra ji. Ba muy dem nag, wër kaaba gi rek ak nemmeeku ko moo ko taxoon a jug, waaye xeex taxut ko woon a jug. Yàlla dogal ba mu ñëwee ba ci Xudaybiya, foofa lay digalee Seyduna Omar mu dem waxal ko waa Màkka ne ko moom de dafa ñëw rek ngir siyaara si kaaba gi, waaye ñëwul ngir xeex si. Seyduna Omar ne ko dama fa néewi bokk te bëri fa ay noon. Danaa la wax koo xam ne boo ko xebalee li nga bëgg lépp dana xam te benn coono du ca am. Mu digal mu ne ko kan la? Mu ne ko mooy Seyduna Usmaan, bari na fay mbokk te néew na fay noon. Yonentu bi yónni ko mu dem. Ba mu demee, waa Màkka ne ko Kaaba gaa ngi, bu la neexee wëral, Safa ak Marwa ngi, bu la neexee doxal, waaye sa kilifa gi la yónni mayuñu ko mu jege Kaaba gi, waxuma la di ko wër. Seydina Usmaan ko xam yar, ko xam teggiin, ku mat ndaw, yëg ne ndaw lu mën a doon luñ xañ sa kilifa, soo matee ndaw doo ko soxla. Mu ne soxlawuma Kaaba gi li muy foor yépp, ndax buy foor yonentu bee ko jox fooraay, bu ñuy xam fooraayam tamit yonentu bee ñu ko wax. Lu ngeen xañ sama kilifa soxlaatuma ko. Seytaane siiwal ne rey nañu Usmaan, te ndawal buur fuñ ko mos a reyee xeex am, ndax buñ ko reyee te xeexoo li muy waral day wane ne yow sa nit ñi ànd ak yow jaraluñ la dara. Nga yónni ndaw ñi rey ko, dana waral tamit yow fi nga toog ñoom xam nañu sañ-sañ ba ñëw fekk la fa sax rey la. Daw ñaar yooya nag tax na yonentu bi jël loxoom ndeyjooram mu représenté boppam, mu jël càmmooyam mu pare mu représenté Seydina Ousmane, mu dóorante ko xooti na ñëw leen ngeen jaay ci deret Seydina Ousmane. Foofa nag la Makka lañ gis Ousmane mu ñëw, dara xewut. Waa Makka yónnee Suhaylu ibnu Amrin, yonentu bi def tafaawul ne Makka de bëgg nañ jàmm, comme yónni nañ Suhaylu. Suhaylu kat mooy tekki lu jàppandi, tasxiiru sahlu la. Ba ñu ñëwee ñu war a signé nag ay pacte yoo xam ne ci la ñuy door a juboo. Yooya bokk na kenn ñibbi ba déwén, ñi bàyyi ko kaaba gi bu ñëwee 3 fan. Bokk na ci ay accord yu bëree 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 bëri. Bañ demee ba juboo ca, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne bind leen lii la Muhammadu Rasulullahi d'accord ak Suhaylu ibnu Amrin. Aliyu bind ko. Suhaylu ne ko effacé Rasulullahi ji, buñ ci d'accordoon duñ la génnee dëkk bi, buñ ci d'accordoon duñ la tere nga ñëw wër ci kaaba gi, bindal rek Muhammad ibnu Abdallah. Yonentu bi ne Aliyu effacé ko. Mu ne ko xéeféer bu bon bi du tax ma effacé sa tur wi. Yonentu bi ne wan ma fi sama tur wi toll, ma effacé ko sama bopp. Foofa Aliyu dafa jëfee teggiin, jëfee teggiin ñu ne moo ëpp doole jëfee ndigal. Yonentu bi digal na ko mu bañ ngir teggiin. Foofa nag la yonentu bi ne leen xewee ku leen xarmaloon ngeen dee, waaye xewee ku leen loj seen hadiya yu te ñu ñibbi. Foofa nag ña xarmaloon toogaan fa, pitax yeeg rabi àll yi di leen gaar si ba nga xam ne mën nañ leen a rëbb. Yii mën nañ leen a rëbbee ci seeni loxo, yii mën nañ leen a rëbbee ci seeni guntux. Yàlla nag saa yu nammee xal ak aw xeet da koy tere dara ba pare bëril ko ci ay bëtam. Boo amul sens rek du ca mën a mucc. Moo tax nit yonent yàlla Daawuda ya ba leen yàlla teree jën, bëril ko bisab samedi, bëgg ñaal ko, tere na leen rëbbu di ko bëril bisab samedi, te bisab samedi lañ leen tere woon sax ñu rëbbu ca. Waaye gis nga ko bañ ko mënta mucc xal ko nañ ba mooy ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon bàyyi leen fa gannaaw bañ leen teree ñi bañ. Suñ jamono ji nag ñun yàlla dafa ñoo nattoo am fo ba pare bëril ko ci suñ bët yi. Tere nañu fo mi ci bëre bi, ci làmbu ji, ci football bi, ci fecc mi, waaye nattu nañu ba bëri ba bëril ko ci suñuy bët. Bu ñu yàlla dimbaliwu rek mucc ci dana jafe, wala boo ci muccee mucc la ci dana jafe.
Foofu nag Yàlla nattoo leen rab yi ñuy rëbbu, ñu man koo jot ci seeni guntu yi, ci seeni loxo. Waaye ànd ak xas nañ xarmal, te boo xasee xarmal tere nañ la nga rëbbu rab way ko jug jéeri. Daganal nañ ci yow nga rëbbu rab way ko jug géej. Boo xasee nekk nag ca xurum ja, tere nañ la ngay gaarlu rab ya fa nekk, moo xam xarmal nga, moo xam xarmaloo, ba mooy juróom yi yonentu bi setti woon, jiit bokku ca ak jaan ak maanaam xaj boo xam ne dafay songe ak lu mel ni liccin. Waaye yeneen yu dul yooya dañ lay tere bi maanaa nga def ko. Boobaa nag li nga xam ne mooy xurum ji, yonentu bi moo ko piqueté woon côté bu nekk fam ca tollu. Soo ko jëlee moom xurum ji ca Makka, ca wàllu mashriq muy fenkuwaay ba, 6 maayil la. Soo ko jëlee ca wàllu, dégg nga ko, mina jaanibi thani, kooku day nekk 12 maayil. Soo jëlee beneen wàll ga, 18 maayil. Soo ko jëlee ca côté beneen ba, maanaam jaanibu rabi ba, dafa lay jox 24 maayil. Boobu moo ca gën a sori. Loolu la faqihu Abu Jaafar wax. Kon boo koy seet, min Makkata ilal mashriq sittatu amyaal la. Mina jaanibi thani 12 miilan. Mina jaanibi thalith 18 miilan. Mina jaanibi rabi 24 miilan. Hakaza qaala alfaqihu Abu Jaafar. Su ko defee nag, rab yooyu ñu tere woon leen te ñi leen di gaar, xarmal tax ñu dëddu leen, wan leen gannaaw ngir ragal Yàlla, moom la Yàlla di wax si nii. Moo tax mu ne: yaa ayyuha allazina, ee yéen gaa yi nga xam ne amano, gëm nañu Alquran, la yabluwannakum, dana nattu leen, Allahu Yàlla, bi shay'in, ci lëf loo xam ne dana ko xebal ñeexal leen, mina saydi, ci laala moom rëbb la, tanaaluhu, dana jot ko, aydikum, seen loxo yi, wa rimaahukum, ak seen guntux yi. Rab yu ndaw ya seen loxo yi jot na ko, yu mag ya seen guntux yi mën na koo jot, te yéen a ngi ci Xudaybiya, te yéen a ngi nii xarmal nañ. Su ko defee nag, te tere nañ leen ku xas xarmal muy rëbb rab way ko jug jéeri. Yéen nag man ngeen koo rëbb, waaye nag wan ngeen leen gannaaw. Yàlla def na ko, tere leen ko nag, li ya'lama, ngir na feeñal ak xam, Allahu Yàlla, man yaxaafoo, koo xam ne ragal ko, bil xaybi, ci mbir mu muy nekk ci fàddu. Fa man i'tadaa, képp koo xam ne jalgati na, ba'da zalika, gannaaw tere googa, ba muy rëbb rab te fekk ma nga xarmal, fa lahu, aji nekk la ñeel ko, azabun, mbugal, aliimun, may bër ba métital. Yaa ayyuhal lazina, gaa yi nga xam ne amano, gëm nañu Alquran, laa taqtuloo, bu leen rey, as-sayda, rëbbu te mooy rab woo xam ne ko jug jéeri la, wa antum, fekk mbir moomu yéen, hurumun, way xarmal ngeen ci haj wala ci umra. Wa man qatalahu, képp koo xam ne rey na ko, minkum, ci yéen, mutaammidan, mbir moom koy aji tay, fa war na ko jasaawun, ak fay. Fay ga nag lan la? Mu ne mislu maa qatala, kem loo xam ne rey na ko rek, mina naami, ci juri kër ya, wu tolloog moom. Wu tolloog moom nag te niroog moom ci naan wala niroog moom ci dëtam ndox ma. Loolu nag yaxkumu, dana xatte, bihi, ca tolloo googa, ñaari góor ñoo xam ne sawaa adlin, borom ñaari way borom ak màndu lañ, minkum, yu bokk ci yéen, nekk ay jullit, nekk ay fuqaha. Ñooñu Ibnu Abbas ak Ibnu Omar ca lañ bokkoon, ak Ali Ibnu Abi Talib, ñoom ñett ñëpp bokk nañ xatte képp ku rey baa njóoli yaa ngi joxe gëléem. Ibnu Abbas atte ak Ubaydatu, Abu Ubayda ne ku rey nagu àll wala mbaamam ma yaa ngi joxe nag, nagu kër. Ibnu Omar ak Ibnu Awf ne képp ku rey kéwél yaa ngi joxe gàtt. Ibnu Abbas ak Sayduna Omar ak ku dul ñoom ñaar xatte nañ na képp ku rey pittax ca pittaxam Makka ya, Malik bokk na ci, mu ne da nga joxe gàtt. Yeneen pittax ya nag wala ay njéeréel yu mel noona, ku leen rey nga xam ne lu tolloog moom amut ci rabi juri kër yi, dañ lay wax nga seet lu tolloog moom ci xaymaam ci ñam rek nga joxe ko. Lii mooy àtte ba. Yàlla tofal ca ne hadiyan, mbir mu muy nekk di hadiyu boo xam ne baalixal kaabati, ak i jote la ca kaaba ga, ca kaaba ga lañ koy yóbbu. Lépp loo xamee ne nii aw rab la wuñ war a fay wu tolloog moom, kaaba ga lañ koy yóbbu, tamang ca na mu xurum ja, ñi man koo sarax miskini foofa.
Waaye daganut nga di ko rendee fu la neex. Moo tax mu naafila ca ne baalixal kaabati. Dégg nga ko de. Waaye idaafa gi nag idaafatu laf ya la, du jariñ dara ca taarif ga. Su fekkee ne nag wax naa la ko dafa nekk rab woo xam ne li nga rey xaymaam amul ci juri kër yi, lu mel ni picc, lu mel ni njéeréer, utal xaymaam rekk ci ñam nga joxe ko. Kon benn bàngoog aw wala war na ko kafaaratun, mu fayee kafaara. Dégg nga de, kafaara ga nag taamu masakina mooy lexal ay miskin ca la gën a not ca dundam moomale réew, lu tolloog ñam wa, lu tolloog rab wa, tabaarakallaahu, ci ñam nga def ko ci ceeb wala ci mboq wala ci dugub, nga def ko pare ay mudd, mudd mu ne nga jox ko miskin, waaye foofa tamit nga koy joxe ca xurum ja. Aw wala war na ko adlu zalika, lu tolloog lo ñam woowa, siyaaman ci koor, ñu seet lu tolloog moom ca ñam wa, def ko ay mudd. Su ko defee tamit mudd bu nekk nga xooral ko fan, damitu mudd ma da nga koy def fan wu mat sëkk, ndax koor nanguwut genn wàll. Ñu ne ko Yàlla, lu tax nga xàtte lii ci ñun? Mu ne li yazuuqa, ngir na mos, wa baala amrihi, diis ak pay ak ndigalal Yàlla ca loola. Waaye nag afa, jéggal ne laaw Yàlla amma salaf, wala si nga xam ne passé woon na, mooy ku rayoon aw rab njëkk muy xaraamal lii dara nekkut ca. Waaye wa man aada, képp koo xam ne dellu na jëm ci rey rab yi te fekk yaa ngi xarmal, rab woo xam ne ko jug jéeri la, fa yantaqimu, dana mbugal laahu Yàlla minu ci moom. Wallaahu Yàlla azizun, ku not la ci mbiram, zuntiqaamin, borom ak mbugal la. Kon nag lii ci la borom xam-xam yi jëlee nag nga rey rab te fekk yaa ko tey, waxuma la fay wu toll ni moom sax du doy, da nga ko def waaye du tere da nga tuub ndax am nga bàkkaar. Soo ko teyut nag jërul tuub, seetal wam tolloog rek ca rabi kër ya nga joxe ko mu wàcc la wenn yoon. Waaye nag lañ la tere, wax naa la ko, mooy rab way ko jug jéeri. Waaye rab woo xam ne nii ko jug géej la, kenn terewul la ko nga rëbb ko. Lu mel ni jën yi dara nekkut ci, dara nekkut ci. Lu mel ni doomu aadama géej wala mbaam xuux ci géej yi dëkk ca géej ga, dara nekkut ca. Géej nag ya ca dëkk dafa am buñ dëppoo ci moom ak dagan muy jën, am buñ dëppoo ci moom ak xaraam muy mbott. Ya ca des yëpp nag wuutee moo ca xam, ñii ne dagan na, ñii ne daganut. Li ëpp ci borom xam-xam yi nag dañ ne dagan na, wax jooja moo gën a not. Bàyyi na wax jooja gannaaw bim ñu xaraamalee rabbu rab way ko jug jéeri. Lim ñu daganal nag mooy rab way ko jug géej. Wane na Yàlla de xatalut ñu. Moo tax mu ne uxila, daganaleef na lakum ñaa leen yéen nit ñi. Moo xam da ngeen a nekk ci xarmal wala xarmalu leen. Daganaleef na saydul baxri, rëbbu rab way ko jug géej. Su ko defee wa taamu, ñamu géej ga mooy ñami rab ya nekk ca géej ga. Te mooy ñamu géej ga lam ca namu mooy wépp rab wu nekk ci géej. Man Yàlla def naa ko bu dee mataan muy ak yóbbul ak yóbbal lakum ñaal leen, mën ngeen koo lekk. Wali sayaarati, mu nekk tamit ak yóbbal ñeel seen way tukki ñi, mën nañ ko yóbbaloo. Waaye wa hurima, xaraamaleef na aleykum ci yéen saydul bari, rëbb rab way ko jug jéeri, rab woo xam ne ci jéeri rek la mën a dund. Maa dumtum, fekk sax ngeen xuruman di way xarmal, xaraam na ngeen koy rëbbu. Waaye nag fekkoon ne koo xamee na nii moo xewee ko ci xarmal moo ko rëbboon, xarmalut, dana dagan yow mi xarmal nga lekk ko. Waaye yow mi xarmal moom daganut nga di ko rëbb di ko lekk. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, allazi, Yàlla ma nga xam ne tuxsaruna, def na pang leen ilay jëmee ca moom. Jaala, mu jël na laahu Yàlla alkaabata, kaaba ga, albayta, néeba laa wax, alxaram ba de bu ñu xormaal, xiyaaman, muy taxawaayu mbiram seen diine ak seen àdduna, li naa si ñeel nit ñi. Ndax seen mbiram diine su ngeen di julli yéen a ngi koy dàkk, seen mbiram diine yéen a ngi xaji di ko wër, taxaw fa di ñaan. Seen mbiram àdduna mooy ku xas dugg ca kaaba ga, yow moom yaa ngi ci place ab sécurité, wa man daxalahu kaana aminan. Wa shahra, def na weer ya alxaraam ya dañu ñu xormaal, muy diggeeg tabaskeeg tamxaret ak rajab, def na ko muy taxawaayu seen mbir ñeexal leen, ndax yooyu waxtu, waxtu sécurité la, kenn du ca xeex. Wala hadiya, def na hadiyu ya xalaayida ak yu ñu ràngal ya, mu nekk sécurité.
Muy taxawaayu tamit ñeexal leen ci kóolute, ñeexal seeni borom, ndax képp ku ko yore hadiyu yi màng leen, kenn du la gaaral. Zalika, def googu mu def leen ngi li tax la moo ngir na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla, ya'lamu xam na maa fi samaawaat lépp lu juróom-ñaari asamaan, wa maa fi ak lépp nekk juróom-ñaari suuf, ay moome lañ leen, ay jaamam lañ. Wa ana laa naka Yàlla, alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Te loola bokk na ci seen mbiram àdduna ak seen mbiram diine. Wa'lamu na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla shadidul iqaabi ku tar la mu ci mbugal. Wa ana laa naka Yàlla tamit gafuurun jéggalaa ko la ñeel ay xaritam, rahimun yërëmaa kon la ba luñ ko mën a mooy tamit mu yéexee leen mbugal ma. Maa ala rasul déet di warab yonantu bi illa alal balaaxul rek jotal la ko Yàlla jox. Wallaahu Yàlla ya'lamu xam na maa la nga xam ne tubduuna day nañ koy feeñal ci jëf, wa maa taktumuna ak lépp la nga xam yéen a ngi koy nëbbu dana leen ko fay. Qul waxal yow yonantu bi wax leen ne leen laa yastawi du xemoo alxabiisu lu xaraam wa tayyibu lu dagan walaw ajabaka doonte xéemuloo na la kasratul xabiisi bërig lu bon la. Fattaqu na ngeen ragal laa Yàlla ci bàyyi ay tereem yow te ngeen jëfee ndigalam ya. Yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell yi laallakum mbastale yéen tuflihuna ngeen texe. Soo déggee mu wax aaya jooju, Yàlla nga ko wàccee ci umraak jubóo ga ba saxaaba yi déparé di haji, dañoo dajeek waa Yamaamata. Te xam nga jàngoon nga ci saar wi, Xatiim mooma jëloon seen gëléem yi, ñoom saxaaba ya màng ko, ñu dajeek moom ak ñoñam ña. Saxaaba yi nag wax yonentu bi ne ko tee ñoo fayu suñu xalal jën jëloon kay, ña ko gisoon, ña ko jëloon ñu ngi nii gis nañ leen te ñu ngi yor xalal. Yàlla ne leen muñ leen rek, lu bon lu mu bari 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 manta yam ak lu baax lu mu néew néew néew. Su ko defee kon nag na ngeen doyloo lu baax li leen Yàlla may te ngeen am ko, te ngeen wan gannaaw lu xaraam ak lu mu bari bari, te mooy xalal li ñii nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñoom te ñu defoon leen lu bon démb. Na ngeen leen jéggal, bu leen leen topp dara. Su ko defee kon nag buy wax yonentu bi naan laa yastawil xabiisu wa tayyib walaw ajabaka, xitaab bi da koo moomale yonentu bi, waaye nag yonentu bi moomu ko, xeetam wee ko moom. Ndax yonentu bi jëmm la joo xam ne lu dagan sax feesut ay bëtam, daana bàyyi lu dagan ngir bañ a dugg ci lu lënt, waxuma la nag lu xaraam far, moo ko gën a mën a teet ñépp. Waaye nag xajkat ya dëkkoon Yamaamata, ñooñu bañ màngee seen xalal ja dajeeg waa Makka, waa Madina yi ngir xat mi paase lañ leen defoon. Looloo taxoon nag Yàlla di leen wax loolu ne leen daal jéggal leen leen, bu leen leen topp ca loola. Moom la waxoon ci genn ay yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuxillu sha'airallaahi. Waaye mujj gi nag fol nañ ko ci innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabul masjida haram ba'da aamihim haadha ak faqtulul mushrikuuna haythu wajadtumuhum. Kon nag lu bon manta xem ak lu baax. Li baax mooy li baax donte kenn nekkut ca. Li bon mooy li bon donte ñépp nga ca. Su ko defee kon nag te li baax di lu teey moom la Yàllay nangu, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Lu teey lu baax loola tamit moom lay màngal ñu baax ñi. Lu bon loola lu moom lay màngal ñu bon ñi. Moo tax mu ne alxabiisaatu lil xabiisiina wal xabiisuuna lil xabiisaati wa tayyibaatu li tayyibiina wa tayyibuuna li tayyibaat. Lu teey nag ci saadaatu suufiya ya mooy seen sekkare ya leen Yàlla jox, mooy lu ñëw bila fikrin wa harakatu nafsaniya sawaun siqa min tarfin saalihin aw fasiqin. Lépp lu leen mën a ñëwal rek, fu mu mën na bàyyeekoo rek, xalaal la ca ñoom. Noonu lañ koy déggee ñoom. Waaye nag alxabiis min al amwaal, lu bon ci xalal mooy xalal joo xam ne xaq Yàlla ma nga ca, ñu war koo génnee asaka, wala xaq nit ma nga ca. Bu ca ñaar yooya dàqoo rek, loola lu dagan la. Waaye fëkk jël, sàcc jël, daan jël, xam xalal tamit asaka war ca fuqaraaw yi, seen xaq nekk ca, nga bañ koo joxe, loola tamit dëgg-dëgg xabiis la. Su ko defee nag xalal ju bon baaxut ci kenn, rawatina ci ku baax nag.
Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax di dundee lu lew. Maam maska ba ko góor ga laajee ndax lu leew xamante ne mun a dimbal nete laa ca xam, wane ne kon loolu lu lew bëreetut. Bu jamono demee ba yàqu nag, lu lew, lu lew bëri, lu lew amatut parce que fexeel ba cay mëddab xiif, waaye bul ca denc, bu ca def te rëffu di ca wut loo cay noflaayuloo. Kon nag aayaat yaa ngoog, Yàlla wax na ko ci wàllu rëbbu rab woy ko jug jéeri nim xaraamee ci ko xarmal, ak rëbbu rab bépp woo xam ne ma nga ca xurum ja donte xarmaluloo, ak rëbbu rab woo xam ne ni ku jug géej la nim daganee ci ko xarmal ak ci ko xarmalut. Képp ku juum ba rey rab woo xam ne ku jug jéeri la te fekk yaa ngi xarmal, rab yam tolloog ci kër gi moom ngay fay, bu amee wu tolloowut ak moom nga joxe ko ca ñam. Lii moom la ci fuqaawu yi xatte. Aaya ji tegu ci nag, Yàlla ngi ciy wax di dànkaafu saxaaba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen laaj. Bërig laaj dafay waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñu waral, yokkat ci lu baax dafay xeñe yiiwu. Fekk booba nag nit ñi dañoo topp di laaj yonentu ba mer, ba mu taxaw ne lu ma nit laaj tey ma tontu la. Xusayfatu bnu Yamaani laaj ko ne ko kuy sama baay, mu ne ko Xusayfa. Fekk dañ ko doon askane ci ku duwut baayam, mu ne ko yow sa baay mooy Xusayfa. Xam ko taxaw laaj ko ne ko an sama yaay, an sama baay, mu ne ko ma nga safara, fekk baayam deewoon na, mu mer. Mun leen kon bàyyi leen laaj, bu ngeen laajee fekk alxuraan a ngi wàcc, lu ngeen laaj Yàlla tontul ko yonantu bi, bu dëppoo wut ak lu leen neex ngeen bañ yonantu bi dem safara. Xeet yeneen jiitu woon kat bërig laaj a taxoon. Nitu yonantu Yàlla Saalihu ya ñoo laajoon seen yonantu ba ne ko gëléem lañ bëgg, goo xamee na nii dañ koy ratt, mun li nga naaqatallaahi wa suqyaaha, fekk dañ ne ko dañoo bëgg montagne bi mu nga ñaan mu jur gëléem. Ba mu ñëwee mujj na nekk seen alkale. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqbaaha. Nitu yonentu Yàlla Muusaa yi ñoo laajoon Muusaa ne ko arina laaha jahratan, sa borom lañ bëgg nga wan ñu jàkkaarloog moom. Bañ ko laajee sottiwut, dañoo mujj xal ko. Arina laaha jahratan fa axadathum saa'iqa. Gis nga ko tamit nitu yonentu Yàlla Iisaa ya laajoon nañ yonentu Yàlla Iisaa anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i. Waaye gis nga ko Yàlla mbugal na leen mbugal mu mosta mbugal kenn, soppi leen ay mbaam xoo ak i golo ñu nekk ca baxal ko. Moo tax nag Yàlla di dànkaafu saxaabaay yonentu bi ne bàyyi leen bërig laaj, xeet yi leen jiitu woon dara xalagul leen woon lu dul bërig laaj. Moo tax sama borom ne yaa ayyuhal lazina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, laa tasaloo bu leen laaj xan asiyaa ci ay mbir, in tubda dem feeñaleef na lakum ñeel leen tasukkum mu naqari leen, wa in tasaloo su ngeen laajee anha ca mbir ya xiina yu nasilu waxtu wa nga xam ne ma ngay wàcc alquran wa alquran ci jamono yonantu bi, tubda dana feeñal lakum ñeel leen seen laaj yi. Su ko defee nag wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa kon la ci bëri seen bàkkaar yépp mu jéggal leen ko, xalimun lewetaa kon la ba yéexe seen mbugal mi. Xadd saalaha laajoon na ay mbir qawmun aw nit min qablikum la leen jiitu woon, te mooy nitu yonentu Yàlla Saalihu yaag nitu yonentu Yàlla Muusaa yaag yoo Iisaa yaag wax naa la ko. Bañ ca laajee bañ leen tontoo, summa asbahu topp mujj nañ kaafirin di way weddi bi haa ca mbir yañ doon laaj. Kon bàyyi leen bërig laaj su ngeen bañee yàqule. Bërig laaj day waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak kañuy waral, te yooyu dafay waral yàqule. Asiyaa a la wax, waaye cosaanam moo doon say a xalaa was ni faala a mu tolloog xamra a, waaye arab dañuy diislu baat tudd ak baat bu ñuy jëfandikoo tabaarakallaahu ca commencement ba nga def ko siin suñu tomb ñu mujj soppi ko alif wax ne asiyaa a. Moo tax kon dañ ko def xalbul makaan, moo tax far ñu far jiital hamza ga. Kon nag Yàlla daal daganal na ci yéen ay mbir, loolu la yonent bi waxoon, mu leer naññi, xaraamal ci yéen ay mbir ya ca des mu noppi ca ngir yërëm leen.
Waaye fàttewut dara, mooy bàyyiwut dara, Yàlla duut kuy fàtte, kon bu leen ko laaj. Inna Allaha ahalla lakum ashyaa wa harrama ashyaa wa sakata an ashyaa rahmatan bikum gayra nisyaan fala tasalu anha. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nag nañ ciy bàyyi xel fu Yàlla xem ñi xem fa, bañ caa dugal dara. Ñu ci bëri nag dañuy xatal lu Yàlla xatalut, loolu nag baaxut. Ñenn ñi tamit dañuy yaatal lu Yàlla yaatalut. Kon yaatal ba mu xëpp ci lu Yàlla yaatalut baaxut, xatal ba mu xëpp ci lu Yàlla xatalut tamit baaxut. Waaye wasatiya daal muy ak diggu doomu lu baax la, ndax loolu la ñu Alquran doon taggee ñun xeetu Sayyiduna Muhammad, ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahidan. Kon wasatiya lu baax la, waaye xëppal mbaa mànkil baaxut ci dara. Ku ko def rek da nga mujj yàqule. Nañ ci bàyyi xel. Aaya ji tegu ci Alquran dafa nekk ci dayoob toftale, xëppal a ko waral. Wax naa la xëppal baaxut, mànkil baaxut. Aaya ji mu tofal ci nag xëppal a ko waral ci yahud yi, yoonal ci seen bopp lu leen Yàlla yoonalut, lu mel ni baxiira toog, saayiba toog, wasila toog, xaam, ay xeeti gëléem lañ ca ñoom, ñu teg ci seen bopp lu leen ca Yàlla tegut. Baxiratu ci jaahiliya yi mooy bépp gëléem goo xam ne fa am juróomi doom, doomam ju mujj ja nekk di góor, dañuy dagg geen ba, xaraamal ci ñoom warga, xaraamal ci moom soow ma. Bu ko defee fu ko neex mu wëtti, ndox mu ko neex naan, kenn du ko dàq. Toolab jàmbur bu ko neex lekk, kenn du ko dàq. Maanaam baxiratu mu bàyyi ko ci failatu, failatu, waaye baat bi nag mi ngi bàyyi ko ci baxar. Baxar nag bi maanaam mooy ashaq, mooy xotti, xar, xar bi ñu doon geen, geen moo tax. Waaye failatu bi maanaam mafulatu la. Kon loolu mooy benn ba. Saayibatu mooy kenn ci ñoom dafa daan tukki ne su ma ñibbisee sama tukki mii wala sama feebar bii su ma ci wéree, fa naaqati saa'ibatun. Ñu def ko rek comme bahiratu, boyal ko moom tamit, xaraamal jariñoo ko, duñu lekk ca soow, duñ naan ca soow ma, duñ lekk yàpp wa, duñ ko rendi. Noonu lañ koy bàyyi muy dox ci kaw suuf, lu ko neex def. Su ko defee nag ba mu xëy dee rek. Wasilatu nag mooy bépp gàtt boo xamee ne nii dafa jur doom ju jigéen. Su boobaa ñu ne kon ñeel na leen ñoom góor ña. Su jëlee doom ju góor taawloo ko, ñu ne seen xërëm yaa ko moom. Su boolee doom ju góor ak doom ju jigéen, ñu ne kon nag wasalat aqaaha. Su ko defee ñu tere ko seen góor ña, ne naanaam seen jigéen ñi la ñeexal. Kon loolu lépp riir rekk la, duñ ko rendil nag lu dul seen xërëm yi. Lii mooy maanaa aaya ji, loolu la bëgg a wax. Xaam nag mooy bépp gëléem ca ñoom joo xam ne dafa jur 10 doom, maanaam bu amee ca ndigg, ca kuy la moo xam ne daal soqeekoo na ca moom 10 biir. Su boobaa nag dañuy bàyyi gannaaw ga, xaar ko, dootuñ ko sëfati, duñ ko warati. Saa yu bëggee ndox mu ko neex naan, fu ko neex wëtti, kenn du ko dàq sax ci toolab jàmbur. Mi ngi bàyyi ko ci xamaahu yaxmiihi rek, ci la baat ba bàyyee ko. Yi la yépp nag ñoo ko togg seen bopp, waaye Yàlla moom toggut leen ko. Loolu la Yàlla wax ak ñoom nii. Moo tax sama borom ne maa jaala yoonalut laahu Yàlla min bahiratin ci bahira, failatu bi maanaa mafulatu, min gi zaid la, wala saayiba du caakeen saayiba, wala was du caakeen wasila, wala xaam du caakeen xaam. Te wax naa la ko benn bu ne nañ ko jàppee woon. Walakin li fi nekk la si nañu nga xam ne kafaroo weddi nañ, yaftaruuna ñooy duutal àllaahi wala Yàlla alkasiba fen yi, wa aksaruhum la gën a bëri ca ñoom laa yaqiluuna xeluhuñu, ndax lii ko xam xel du ko def. Wa iza qila ndéem waxeef na lahum ñeel ne taalaw kaay leen ilaa ma anzalallahu jëm ci la nga xam ne wàccee na ko Yàlla, wa ila rasuli ak jëm ci li nga xam ne wàccee na ko jëmee ko ci yonantu bi ñu xatte woo ca, daganal lim daganal ta xem ca, xaraamal lim xaraamal ta xem ca. Qaaloo ñu ne xasbunaa doy nañu, maa wajadnaa la nga xam ne fekk nañ àllee ci moom abaanaa suñ bàyyi, lañ fekk suñ bàyyi doon jëfandikoo daal kenn mënuñu cee jëlee. Yàlla ne ah, ndax loolu dafa leen di doy? Walaw kaan doon nekk na abaawum seen bàyya laa ya'lamuuna xamuñ shay'an dara, wala yahtadoon te gindeeku wuñ jëm ci dëgg. Istifhaamu inkaar la. Lii la ca Yàlla tofal wane ne ñii daal ay dof lañ dëgg-dëgg.
Ñàkk xel daal mi ngi xem ci kéeféer. Saa yoo ne xéeféer rek, ku ñàkk xel nga ngay tekki, da nga xatal sa bopp ci lu la Yàlla yaatal. Moo tax lii lépp xatal sa bopp ci lu la Yàlla yaatal la, te loolu ko yóbboo gàtt xel. Loolu moo tax gàtt xel baaxut. Boo ko defee rek xatal sa bopp.